أيها المبعوث فينا.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci tontu laaj boo xam ne mbokk mu baax moo ñu ko jébbaloon, jëm ci ku julli ba noppi, ana nan lay defee wirdoom. Mbokk mi, ngir tontu la ak tontuwaale képp ku ñuy bàyyi xel, wird yi nga xam ne moom la ñuy def ginnaaw julli, moom la ñuy tuddee al adkaar baada sola, am ñu koy tuddee baaqiyaatu salihaat. Waaye bala ma cee dugg, damay leeral ne rek baaqiyaatu salihaat bi ñu ko waxee mooy subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Mbokk yi, ma ñëw nag ci wird yi ñuy def ginnaaw julli, naka lay demee? Mbokk yi, nit ki su jullee ba sëlmal bëgg a wird, lii may bëgg a wax lay def. Day wax astaghfirullah ñetti yoon: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kon astaghfirullah ñetti yoon féete na boor. Su noppee, mu teg ci baat yi may bëgg a wax, benn yoon rek la koy wax, muy allahumma innaka anta salaam wa minka salaam, rabbana wa adxilnal jannata daara salaam, tabaarakta wa taalayta yaa dal jalaali wal ikraam. Baat yooyu itam féete na boor. Su noppee, mu jël subhanallah di ko wax ba mat 33 yoon, muy 33 fois. Subhanallah, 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 di ko wax ba mat 33 yoon, muy 33 fois. Su ca jógee, mu jël alhamdulillah di ko wax ba mat 33 yoon, muy 33 fois. Alhamdulillah, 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 di ko wax ba mu mat 33 yoon, muy 33 fois. Su ca noppee, mu jël allahu akbar di ko wax moom itam ba mu mat 33 fois, muy 33 yoon. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ba mu mat 33 yoon, muy 33 fois. Kon loolu itam noppi na ci. Bu ko defee nag, dañuy wax ne 33 yoon soo ko indee ñetti yoon, day doon 99, muy 100 bu manqué benn. Maanaam 33 fois 3 égale 99, 100 moins 1. Léegi nag, benn boobu nga xam ne moo ko tee mat 100, yaa ngi koy mottilee ci baat yi may bëgg a wax, baat yi may bëgg a wax, muy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu daal di jeex tàkk. Mbokk yi, kon nii la ñuy wirdoo ginnaaw julli. Ma baamtuwaat ko: da ngay wax astaghfirullah ñetti yoon. Soo waxee astaghfirullah ñetti yoon, baat yi nga wax ko benn yoon, muy allahumma innaka anta salaam wa minka salaam, rabbana wa adxilnal jannata daara salaam, tabaarakta wa taalayta yaa dal jalaali wal ikraam. Benn yoon rek nga koy wax, mat na. Soo ci jógee, nga jël ñett yi, muy subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Benn bu ci nekk nga wax ko 33 yoon, muy 33 fois. Maanaam subhanallah ngay njëkkee wax ko 33 fois, 33, teg ci alhamdulillah wax ko 33 fois, muy 33 yoon, teg ci allahu akbar wax ko 33 fois, moom itam muy 33 yoon. Léegi nag, 33 yoon yi, soo ko indee ñetti yoon, day doon 100 bu manqué benn. Maanaam 33 fois 3 égale 100 moins 1, donc muy 99. Benn bi ko tee mat 100 nag, yaa ngi koy mottalee baat yi may bëgg a wax, muy laa ilaha Illa Allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mbokk yi, wird gi mat na. Su loolu matee nag, ñaan yi ci des yaay xool loo mën a tari rek baax na ci ñaan yu baax. Bu la neexee nga tari Fatiha, teg ci Ixlaas muy qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex, teg ci Falaq muy qul audu bi rabbil falaq ba saar wa jeex, teg ci Naas muy qul audu bi rabbin naas ba saar ba jeex, teg ci Ayatul Kursi yi. Boo yemee foofu rek baax na, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne képp koo xam ne saa yu jullee ba noppi, ginnaaw julli juróom bu ne, benn julli gum julli ba noppi mu jàng Ayatul Kursi yi ca ginnaaw ba, nee na kooku day faatu rek moo ko tee dugg aljanna. Kon boo yemee foofu baax na, yeneen ñaan yu baax yoo ci mën a tegaat itam day gën a baax. Kon mbokk yi, defe naa ne dégg ngeen ma bu baax. Maa ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njariñ ya di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مرحبا يا.